Waaw, bu ñëwee Weuz rek.
Waaw, Weuz moom xëy na du choix bi si moom lay déparé.
Parce que bu dul Lac de Guiers tey am na génération bu fi ne.
Waaw.
Muy les fils de Balla, les général Malika, les Doudou Sané. Wala ni mu ko waxee, les Diop 2, les Liss Ndiago. Pokola, peut-être génération boobu noonu tey. Yaay xool nag bi la si gënal.
Waaw.
Mais foog naan aussi enrichissement bi tam am na si solo tey ñu fay la si aussi kase bu baax.
Merci.
Parce que am na boo yoo xamante ne moom boo leen di jël te fay la kase. Ah, boo ci bu si Yàlla defee safaan moom sax laa moom day yàgg yàqu.
Loolu laay wax, parce que tey jii jam wax na ko. Booy yi ngay bël yëpp dañ la siy bële, dañ lay fay xaalis nga dem jël booy yi. Loolu dafa ci làmb lañ ko fekk.
Waaw.
Parce que tey mooy li ma la wax, gis nga am na fa ba fa tolloo li amateur yi bëgg ak li promoteur yi bëgg ak li mbër yi bëgg mën na ute.
Waaw.
Tey amateur yi mën nañ taxaw ni combat Moussa Ndoye lañ bëgg. Mais est-ce que promoteur yi bëgg na combat Moussa Ndoye? Amateur bu ñu taxee ne bëgguñu combat bi, promoteur liñ bëgg la ñu wax de. Tey promoteur mu li jam wax dëgg la de. Parce que moom promoteur la.
Waaw.
Subir na conséquence mel lool. Tey combat bi mu yor nii rek, tey ku ko waxoon li nga ci daj du ko du ci dugg.
Waaw.
Coono ci daj dafa bari. Métti na nga dugal dara sa xaalis si fenn.
2 ans.
2 ans presque jotoo jo amagoo si li nga ci bëgg ba léegi.
Daa métti.
Maintenant kon foofu dañ koy wax foofu tamit, ñaanal ko si rek mu am si réussite totale. Yàlla mën na ko te na Yàlla na ko Yàlla defal. Ñun nag mooy li ma wax, man bokk dama nekk si ay loxo, nekk si ay ginnaaw nit ña nga xam ni man ñi ma nekk ñëpp ñu raisonnable lañ. Waaw, lu ñu wax ak ñoom, man dañ may wan ni ma sa waaye lii def nañ ko, def nañ ko. Li des man maa ko moom. Bi sama combat tout récemment, bi sama combat taxam laa leen wax. Def leen leen wax, même def li ma war. Kenn ku si ne fi nga nekk bu baaxul, nañ osé taxaw ñu la fi nga nekk baaxul. Ñu si loolu la ñuy liggéey. Kii mooy dem, moo yor lii, kii moo yor lii, kii moo yor lii, kii moo yor wàllu matinal bi, kii moo yor wàllu ngoon gi, kii moo yor wàllu boxe. Kenn ku si ne dañ lay wax ni la si fi nga yor teg def si sa kantulaay kattan. Moom mbër mi lépp lu ko war da si def kantulaay kattan. Heure bi ñu soxla ma nelaw, nit mënu ma sa jot. Du kenn. Heure bi ñu soxla ma yeewu, heure bi laay jóg. Heure bi ñu soxla ma dem entraînement, heure bi laay dem entraînement.
Dëgg la.
Parce que loolu dund professionnel la ñuy sax laa mën a wax. Si 2 ans yi dama loolu laay dund. Dund professionnel. Tey heure bi lañ soxla Moussa Ndoye, heure boobu lay ñëw. Maa ngi ñëw léegi, kii dama tooñ ne ma da nga respecté heure. Man su ma la heure bi laa ñëw, heure bi laa ñëw.
Heure boobu laa ñëw.
Amul benn promoteur bu Moussa wax ak Moussa Ndoye si heure si wàllu contrat wala wàllu ñëw stade wala leen leen.
Nga faussé.
Du ma la faussé. Parce que lépp damay bëgg mu réglé, parce que ñi may nekkal dañoo bëgg dañ lu jub lañ xam. Surtout Père Ngouda.
Làmb sax loolu la.
Waaw, Père Ngouda boo ko nee midi.
Waaw.
Même ngay def effet bi 17 heures, 11 heures demi nga fekk mu toog foofu. Moo tax léegi ma nga xam bu la gars yi nee midi dal bàyyi ba une heure nga dem.
Nga dëgg dem.
Mu naan non, xam nga damay bëggul ku ma ne ko amul problème. Mais daal foofu naal.
Parce que grand, man dama gis ne ñaari débauché ñoo am.
Waaw.
Mooy bëreeg espoir yi. Am fa ndam dugg force ci VIP yi. Bëreeg booy yi. Wut fa xaalis. Garder la cap.
Waaw.
Choix boobu tey pour yow tey bu doon def choix ban lay def?
Xam nga
Parce que tey yaa les caatu yoo. Général Malika, Doudou Sané.
Jamaïcain wax na ko.
Général ku si bëree ba jamono ji daan ko. Da nga war a am combat bu baax muy combat VIP.
Waaw, xam nga
Wala nga jël booy yi bëreeg ñoom ñu fay la xaalis bu weex tàll nga jàpp sa njaboot.
Jamaïcain wax na ko.
Waaw.
Souvent mbër bi dina am lu mu bëgg.
Waaw.
Te promoteur bi bëggul loolu.
Merci.
Wala du intérêt promoteur. Ndax promoteur moom lu si ëpp buy teg làmb ñetti point lay teg. Bu njëkk bi mooy làmb ji, est-ce que dina ko mën a indi lu minimum lu mu tuuti tuuti 15 000 places, 15 000 billets. Parce que ñoom noonu lay calculer. Day xool parce que bu ko defoo rek perte. Donc moom logique commerciale, parce que aussi kuy liggéey si mbir intérêt nga fay ut, moom loolu la ci ko xool. Ñaareel ba, est-ce que combat bi dina am buzz? Waaw, buzz bi mooy ndax amateur yi dinañ ko bëgg, ndax dina am coow, ndax télévision yi dinañ si ñëw.
Dëgg la.
Ñetteel ba nga xam ne nag moo si ëppoon waroon ëpp njëriñ mooy logique sportive bi. Est-ce que combat bi lamb moo, est-ce que ñi lamb moo leen boole?
Moo leen boole, dëgg la.
Promoteur bi loolu lay xool. Mbër bi nag moom logique am mooy lan? Mbër li mu war a jëkk a moytu mooy défaite. Mbër moom te aujourd'hui encadrement mbër yu bëri ñoo yàq seen carrière mbër.
Si lan?
Ndax mbër da nga koy xool, xam ay qualité am, xam ay défaut am, utal ko adversaire bu mu mën a daan.
Mais souvent da nga gis gaañ ñi xaalis bi.
Moo leen intéressé.
Tey gagné léegi léegi 50 millions. Daanu. Toog un an doo bëri parce que kenn la jël. Loolu mooy yàq encadrement bu mbëri yi. Li ñuy gën a privilégié ñoom mooy xaalis bi teew léegi léegi léegi. Or li gën a am njëriñ si mbër mooy nga defee ko trajectoire. Ba nga xam ni dina toog un an, 2 ans, 3 ans di am ay victoire. Te loolu lan moo koy indi nag? Choix bi nga koy utal. Ban kan nga koy utal comme adversaire? Moom promoteur bi day wut xaalis. Yow encadrement mbër bi ngay fexe ba sa mbër am victoire.
Victoire.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu mooy jëkk, mooy sa deuxième logique. Léegi nag yaa benn risque bu nga xam ne il faut nga mesurer ko. Xale moom bu la daanee day delloo, day wàcce. Xale bu la daanee da ngeen di jóoyaloo, day wàcc moom mu yëg. Kon nag boo jël xale aussi, il faut nga jël risque bu mesuré. Mag nag moom noo la muy indi la. Ndax bëri na ak mag si sama dafa baax si palmarès.
Dafa baax ci palmarès.
Kon nag il faut que moom ak encadrement am ñu xool fi mu toll nii. Jamono bii li mu toog 2 ans bëriwul. Ensuite fi mu jógee si ñaari victoire. Loolu warul brisé wu. Te li ko gënal moom nee na bëgg na Lac de Guiers. Mais man bu ma koy wax, dama ne li ma gënal mooy combat boo nga xam ni sa chance de victoire bëri na.
Bëri na. Te Lac de Guiers
Ndax boo daanee rek nekk au devant de l'actualité.
Chance am bëriwul ci Lac de Guiers.
Non, xam nga Lac de Guiers, man Lac de Guiers dama ko yàgg suivre. Depuis nag Atoumane nekk président écurie Waalo.
Waalo.
Dama yàgg suivre Lac de Guiers et dama yàgg parce que man sport de combat laay def. Li ma wër mooy Lac de Guiers stratégie bi mu yore. Parce que boo amee doole, am centre de gravité bu gàtt, te doo attaqué, daan la day jafe.
Day jafe. Dëgg la.
Daan la day jafe.
Dëgg la.
Te loolu moom dafa wóor sa Guiers. Lac de Guiers ku ko bougé wul, ku ko yëngalul, doo ko daan.
Moussa Ndoye dafa mën a bëre.
Ah man kay.
Mais moom nee na si gëm-gëmam.
Waaw, xam Nga moom am na stratégie te du ko wax fii.
Mën na gëm na ne mën na ko daan.
Ah, du ñuy gëm loolu. Parce que du ñuy gëm loolu, dañuy gëm ni am na stratégie. Mais ñun tamit dinañ ñu ko. Lac bu taxaw rek di leewaatoo. Song ko daan ko jafe na. Léegi nag moom xëy na am na nu mu am na stratégie bu mu ko mën a yëngalee, bu mu ko mën a bouger loo. Ndax Lac moom ku daan ko moom mooy bouger loo.
Bougé la.
Waaw, loolu moom il faut mu leer nañ.
Dégg nga père li mu wax.
Jeex na.
Wax dégg na ko parce que xam nga.
Maanaam nga préparé ma ñaari combat Moussa Ndoye ak aussi nga boole ci tous open press bi.
Jam wax na ko léegi ah.
Waaw.
Man su ma jumul, sama combat yi passé, neuf blocs laa jënd.
Du passé.
Waaw, man du ma Moom laa wax, neuf blocs maa ko jënd.
Li nga jënd bokkul ak li gars yi.
Maa ko jënd sama moyen bopp, sama xaalis. Man dama nekk nga xam ne jam wax na ko, man dama doon génnee ful. Sama combat mbay guy gi, ma gis ni ma toog bëréew ma. Yarax bi muy génn. Man dem naa ba dama am sama benn dijaay ma xam moom du dem esat ci kër gi, ci dëkk bi lay toog. Mais day dox ci dëkk bi di ma vidéo, di vidéo dëkk bi. Du dajeeg nit lu dul ay maire yor seen muuru, yor seen kurus di ñaan pour man. Man damay bëre pare, nit ñëw ne ma sama doom ba am 5 ans, 6 ans, 7 ans gisuma ko. Fa la demoon esat. Moo tax su ma bëree boo gisee ma yàgg ci esat bi, loolu la. Damay bëgg a rassembler xale yi ba pare, teg leen ci voie ba baax pour ñu yóbbu leen ba pare, indi leen seen i waajur yi. Man sama lépp xale la. Man mag ñi laa gën a déggool sax, xale yi laa gën a déggool ko mag ñi. Neuf bloc, neuf.
Macha Allah.
Te bokkul ak jëndee ak yenn autorités yi jënd di ko may seen i militants yooyu. Da nga gis ku jënd trois blocs, ñi jënd deux blocs may seen militant. Man li ma gën a rus, mën a nekk nag ne ma mënu nekk, parce que am na yenn mbër yoo xam boo bëree ak ñoom moom, waxuma dañ la ci wàllu supporter, Yàlla defal na leen teraanga ba pare. Da ngay nangu loolu. Mais pour bëree gu mag mbër mu demee noonu supporter.
Dëgg la.
Non, man bi ma bëree Sa Thiès, dañ ko bootal ba kii Alioune Seye 2 bootal ko benn booyu Géejawaay, ñaari ñetti mbëru Géejawaay ak Sa Thiès mi quatre. Te man maa jógee Yarax.
Yaraax dale foor fooraay. Fooraa bi.
Parce que boo jógee Yarax lii yëpp. Compté nañ samay moto.